Ayca am internet ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, ziar naa leen bu baax a baax. J'espère que yéen a ngi ci jàmm. Namoon naa leen, ma ñëwaat ak yéen rek ci seen actualité kawteef comme niñ koy defee rek saa su ne. Bu ma déggatee indil leen wala ñu ñëw wax ma. Bii nag mbokk internet yi, dañ ma ko wax. Waa ji moom nee na dafa nekkoon ak rakkam ci kër. Mook rakk ji nee na ñoo bokk ndey ak baay. Nee na rakk ji am soxna. Bi rakk ji amee soxna, nee na Yàlla def rakk ji amaat beneen soxna, te moom amul soxna sax ba tey. Nee na Yàlla def nag comme wërsëg yemul, rakk ji am benn xaritam boo xamante ne si nii Yàlla da ko may daal. Kooku moo ko ni dama lay abal sama kër, yow nga dëkk fa ak sa ñaari soxna parce que sa kër yaay dafa xat. Nee na mu dem foofu noonu, rakk ji dem fa ak ñaari soxnaam. Nee na bi rakk ji demee foofu, fekk na rakk ji amoon na terrain mais amul lum ko tabaxee. Nee na moom Yàlla def mu feebar. Nee na feebar bu métti sax la feebaroon, affaire suukar, affaire jabet ak yooyu noonu, ba ñu obligé ndeysaan daal di dagg ñaari tànkam yépp. Nee na bi ñu daggee tànk yi nag, mu di ko sooxaale ndeysaan, di ko sooxaale, di ko sooxaale, ba bés mu tase benn jigéen boo xamante ne si xeebu ko benn yoon ci ni nga xamante ne si nee na noonu la ko Yàlla bindee, ba sëy dox seen diggante. Nee na bi sëy doxee seen diggante nag, benn doom kese lañ ci am ci sëy boobu noonu, benn doom kese lañ ci am, muy doom bu jigéen moom lañ am ci sëy bi. Nee na ba ñu amee loolu ci sëy bi, moom nee na rakk ja mu nga ca fañ ko abal ba tey ak ñaar ci ay soxnaam. Nee na rakk ji moom kër yaayam bi ñu nekkoon dañu ko luwe woon. Nee na par la suite mënatuñ koo fay parce que rakk ji dem na, moom dong moo fa nekkoon. Nee na moom mu obligé génn dem kër jabar ji dëkk fa. Nee na bi mu demee kër jabar ji nag dëkk fa, mu nekk fa ci jàmmam, nekk fa ci salaamam daal, amu fa benn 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 problème boo xamante ne si nii mën nañ ni ko daal lii problème la wala dara. Bien que nag nee na dëkk neexul et tout, surtout nag nga dëkk ak ñi nga xamante ne si ñooy sa ay goro. Nee na macha Allah, ñooñu xaaruñu ko ci dara, ah xam nga rek, jàppale ko, soutenir ko bu baax a baax. Nee na nag loolu daal mel ni mbokk internet yi dafa xaw a neexul ki nga xamante ne si mooy frère am bi. Bon, par la suite su ma leen expliquer di ngeen comprendre, parce que frère bi moom moo jékki-jékki ne ko damaa bëgg nga daal di jël li nga xamante ne si mooy sama terrain ba ma amoon, nga dem fa, nga yóbbu fa, nga tabax fa. Boo fa tabaxee, nga daal di dem yow nga dëkk fa ak ki nga xamante ne si mooy sa jabar ak sa doom, ak doom yi nga xamante ne si tamit sa jabar am na ko, parce que jabar ji mës na sëy aussi tamit. Mu ne ko ngeen dem ngeen dëkk fa parce que lii rafetul ngay dëkk sa ay kër goroog yooyu noonu. Mu ni ko mais terrain bi su ma fa dëkkee nag nga di ko soxla. Mu ni ko yow de ñaanaloo ma jàmm, man ñaan naa Yàlla fii ma dëkk nii tey jii du ma fi jóge, mooy foofu noonu ñu ko abal, parce que kër gu bakkane la woon, mu ngi woon ci jàmmam, mu ngi woon ci salaamam ak ñaari jabaram ak seeni ay doom yëpp macha Allah. Nee na mu ni ko ñaanaloo ma Yàlla, man kay ñaan naa Yàlla sama xarit bi fii ma dëkk nii mu bàyyi ma fi ilaa abadan, ma daal di fii dëkk. Nee na mu ni ko ah, mu ni ko waaw, kon baax na, dinaa def le tout ba jéem faa daal di tabax, bien que dooleem bariwut. Nee na nag bi muy tabax, dërëmu kii nga xamante ne si mooy frère am bi fekk ko ci li nga xamante ne si mooy tabax bi, ñaari dërëmu Mali nee na fekk ko ci. Nee na muy góorgóorlu ak samay beeke, nee na may taaba taaba façon liggéey yu ndaw ndawaan, parce que liggéey yi nga xamante ne si dama koy daal di mën du bari. Nee na may taaba taaba, di taaba taaba, ah di taaba taaba ba yëkkati nee na ay mur. Nee na bi ma yëkkatee ay mur, déjà terrain bi mu ngi alle alle goo xamante ne si kenn mënu la wax fan la exactement. Nee na may taaba taaba di taaba taaba ba wëri la fa ay briques. Nee na daal di fa yëkkati ñaari néeg, fondement ñaari néeg rek, def fa samay seng. Nee na sànni fa sama benn douche ak sama waañ rek, daan ne sama jabar jëlal say bagage, pare nañ suñu kër, nañ dem. Nee na ndox amu fa, courant amu fa. Nee na ñu dem, bi mu demee nag daal di dëkk ci, muy xëcc ndànk-ndànk, courant bi ñëw, après ndox mi ñëw. Nee na par la suite sax dëkk na fa atu Yàlla ba jàpp ñaareel bi at. Nee na ci la commencé di am dëkkandoo. Nee na kenn daal di toxu si ci fi nga xamante ne si nag moo xaw a jege kër gi tuuti. Nee na moo au moins mu am dëkkandoo. Nee na ñuy dem au fil des ans tamit, dëkk beneen dëkkandoo bi aussi tamit daal di ñëw, mu commencé di rassuré wu naan ah fii de moom macha Allah, en fait am na ñu nga xamante ne si dëkk nañ fa. Nee na nag mag ji daf ne ko woon man kër foofu noonu soxlaw ma ko, tabaxal nga dëkk fa, wa ilaa it su ma demoon ba soxla tey ji damay kuule ci kaw rek, ñun ñëpp ñu bokk dëkk parce que man ak yow ñoo bokk ndey ak baay. Rakk ji autant nee na loolu la ko waxoon parce que moom moo ko mag. Nee na mu ni waaw. Nee na nag ñu dem ba ci biir daal, mbokk internet yi, rakk ji commencé di indi ay tànku bukki. Déjà moom mu ngi nekk à l'aise fi nga xamante ne si mu ngi fa woon. Xarit bi di ko defal loolu ak loolu, comme fayul woon location, fayul woon dara, au lieu mu profité ci daal di réaliser dara wala mu def dara, defu ko. Deful dara, moom daal dafa toogoon rek, mooy genre nit yu yaafuus yooyu noonu, deful dara dara dara, jéemul dara dara dara, Toog daal di xaar lépp yemb, lépp sotti, di takk ay jabar di fase, di takk ay jabar di fase. Nee na ñaari jabaram la yoroon ak jamono jooju. Mu ñëw nag ne ko: man daal dama bëgg nga génn kër gi, damay dëkk, te bu ma fi dëkkee fi man ak yow ak sama ñaari jabar duñu fi xaj. Nee na mu jaaxle en fait, mu ne ko: man yow naka nga waxee man ma génn fi? Man yow yaa ne moom naa tabax ma dëkk, yow boo demee ba soxla sax da nga yëkkati ci kaw. Mu ne ko: waaw, maa la waxoon loolu, waaye jamono ji aw ma lu ma yëkkatee ci kaw, te daal dama bëgg nga génn parce que fee ñu ma abal ñu ngi ma fa yeb, te su ma soñoon daal ma nekk ci sama yëf bopp. Mu ne ko: mais fii yow moom moo ko. Mu ne ko: mais suuf si maa ko moom. Mu ne ko: d'accord naa, suuf si yaa ko moom. Mu ne ko: mais man da ngay xam ne que man handicapé la, man lu ne daj naa ko ci pour tabax li, te c'était pas évident parce que tabax yombul. Ku nga xamante ne si ay cëram matul, may nekk di taaba taaba. Nee na mu wax loolu frère, ma ne ko may nekk di taaba taaba, sa ñaar dërëm wala ñaar dërëm mu kenn ku nekk ci famille bi fekkuma ci, ma koy taaba taaba, di ko ñafe, di ko ñàkkante, lu ne ma liggéey ko ba yegg si fii, fondement, xëcc ndox, xëcc courant, nga ne ma man naa génn ak sama njaboot gu sew gi, fan laa jëm ak ñoom? Te man xam nga ni sama kër jabar jamono ñu mënuma faa dellu, mënumaa jël sama jabar génnee ko këram, ñu ñëw fii ba pare ñuy delluwaat seen kër, loolu gàcce la, loolu mënul nekk. Yow tamit xoolatal li ngay wax te nga ñëw ñu bokk kër gi ñun ñëpp. Mu ne ko: duma ko def, sama ñaari jabar ak samay njaboot xajuñu fii, damaa ne yow nga jël sa njaboot gu sew gi nga yor ak sa jabar ji ngeen génn ci biti, damay dëkk si tabalaa yàgg nag. Nee na jox ko délai bu gàtt gàtt. Nee na mu jaaxle, jaxasoo jaxasoo, xamul nu muy def. Nee na jabar ji tamit jaaxle, jaxasoo, ndeysaan. Nee na fu ne mu dugg fa, mais nu ñuy def, fu ñu dem dañ leen naan suuf si moom moo ko moom, fii ngeen tabax moomu leen ko, parce que lan? Parce que waru leen fi woon a tabax. Nee na à chaque fois loolu lañ leen di wax, te pourtant nee na kii ko génne tey ji ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, du doomi baayam, du doomi ndijaayam, du doomi ndayam, déedéet. Nee na ndey ak baay la ñu bokk, mu nàmp yàbbi jox ko moom mu nàmp, tey mu xëy toroxal ko, génnee ko. Ba fi mu toll nii ndeysaan dafa obligé dem wuti ay caution bu yomb boo xamante ne si dina ko mën a faj, te nit ñi ñoo ko koloo koloo fayal ko caution, moom mu dem fa ak handicapam ak ay njabootam, nekk fa di tollulaan, sonn ba bëgg a dee. Ba pare aussi tamit location daal di ko ci fekk, te moom mu ngi woon ci jàmmam, nekkoon ci salaamam kër jabaram. Te it nee na ñàkkul jom, bu ko fa ba woon tey jii kër jabaram jële mu nekk day yàgg, day mitti, mais terrain dina ko am, dina ko tabax te dana fa yóbbu jabaram ak njabootu jabaram. Nee na kon kay waa ji moo ko profité ne ko demal fële léegi, lii rafetul, waaw dugg na fii, génn na fii. Nee na ba ndox tollu ma ci baat, ma jël ñàkk ci ay millions tabax ba yeggal ko. Ne xam nga ni fondement seng sax dafa mitti. Nee na ma fondement ba yëkkati samay brique ba teg, mu def ma lim may def, ne ma jugal nga dem, aw ma fu ma dem ak sama njaboot. Mu sonn ci ba bëgg a dee nag, affaire bi métti ko nag vraiment. Mu indi ko ci li nga xamante ne si nag mooy actualité Kawtef pour ñu jàllale ko. Li muy wax daal mooy nag na ku ne muy tuddi tabax loo xamante ne si moom moo ko. Attention ni terrain dafa sacré, terrain dafa nekk loo xamante ne si dafa sensible de trop trop trop. Boo koy def xamal bu baax a baax li nga xamante ne si moom ngay def. Tey jii nii man jàpp naa ne ki nga xamante ne si mooy frère am, bu dee am ngeen ci aussi tamit ay conseil wàllum juridique lu nga xamante ne si mën na ci sukkandiku daal, ngeen bind ko aussi tamit ci commentaire yi, xeebuñu dara. Mais nag man jàpp naa ne que ni tey jii juridiquement parlant aussi tamit pexe mën na cee bañ a am. Xam nga li tax? Parce que nag ba ñuy tabax demuñu ci notaire, demuñu ci notaire ñu daal di toog signé que ni su ma tabaxee tey jii bis bu Yàlla defee nga ne man naa génn, juste par précaution. Ah dëgg la, sa mag la, yéen a bokk ndey ak baay, mais doomi aadama da ngay jël sa ay précaution. Xaalis ki nga bokkal ndey ak baay sa bu yëkkatee ne la am million mu ngi nii, mais toogal nga compter nga xool. Xaalis dañu koy compter, mais aussi tamit wax dafay daal di leer. Xam nga lu tax? Ëllëg si biir moo tax seytaane dafa bari te nit ñi dañuy soppeeku. Bu nit ñi soppeeku wul it jamono day soppeeku, te bu jamono soppeekoo nit dina soppeeku pour mën a daal di adapté wu. Kon nañu def très très attention. Amaana au début je sais pas lan moo nekkoon mbébétam, peut-être que lii nekkul woon mbébétam pour le que mu génnee ko wala yooyu noonu, loolu mën na nekk, on sait jamais. Mën na am aussi tamit lii moo nekkoon intention am, dem ci bi daal di koy toroxal, Yàlla moo xam ak moom mi nga xamante ne si moo def lii. Quoi qu'il en soit, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Même bu fekkonte ni tey ji moom rakk ji moom moo tabax ba mu yegg ne mag ji dëkkal, bu soxlaa warul ñëw ne mag ji génnal, rafetul. Rafetul ci dégg-dégg de. Yaa moom sa kër, nga tabax ba mu yegg jox sa mag bu góor ne ko dëkkal, mu dëkk ak soxnaam, nga xëy xëy ne ko génnal, loolu rafetul. Rawatina nag koo xamante ne si da nga ne ko tabaxal nga dëkk ba jamono neex, mu tabax frais ci koo xamante ne si déplacement am yombul, nga déplacé loo ko mu tabax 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 tey ji ba mu yemb, yow nga bëgg a ñëw daal di dëkk ci li nga xamante ne si mooy ay effort am. Au moins nga remboursé ko sax la mu fa jot a def, def leen devis, nga xool lan la fa jot a def ci wàllum xaalis, ci wàllum ciment, ci wàllum suuf, ci wàllum lépp, nga jël ko. Même bu dee xaaj la nga remboursé ko, nga ne ko au moins dëkk nga fi ñaata at, nga jël xaaj nga remboursé ko. Man jàpp naa ne que loolu moo ci tane, au moins mu am ci lu mu jàpp pour mën di fay location néegam bële ak ay njabootam. Wa ilaa rek di nga ko lor, lor ay njabootam bu baax a baax.
Te nag li mu wax rek gor la, fële di kër goroom mu génnee fa jabaram, munu faa delluwaat. Loolu rafetul. Kon nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Boo demee bay tabax nga ne ma ah terrain bi maa ko moom, damay tabax fii, mais nañu dem ci notaire, nga toog ma toog. Bu ñu demee nga toog ma toog tey jii nii, nga signé ma signé. Loolu daal moo gën. Am na ci ko ma gisoon koo xamante ne si nii nee na tey jii sax moom bi ñu kiiwee, damaa gis vidéo, jékki-jékki gis ko mu yor caterpillar, mooy oto yooyu, oto ndaraan yooyu noonu, oto bi di déjjati kër gi, di teg ci suuf, di déjjati, di teg ci suuf. Après la laajte histoire bi, ñu ni que dafa tabaxoon ci terrain jabar ji. Bi mu tabaxee nag ndeysaan ci terrain jabar ji ba pare, jabar ji ne ko dañuy divorcer. Nee na ñu divorcer, mu ni jabar ji léegi dama lay jaay li ma tabax ma dem sama yoon, wala nga jaay ma terrain bi nga dem sa yoon. Jabar ji ne ko defuma loolu, jaayu ma la, jënduma, te fii laay toog. Mu ni nag du ci dal, kon da ngay dem wala ma dem. Nee na mu ni ma, mu ni ko xolal ay affaire de dem ci yoon sax day jeex, man ma perte li nga xamante ne si moom laa fi def, jël sama caterpillar déjjati yëpp teg ci suuf. Tey jii man moo ma gënal le fait que tey jii nii ma nekk di def li nga xamante ne si mooy may la li nga xamante ne si mooy affaire yi tey jii nii, déjjati ko sànni fële moo ma gënal ma di la ko may. Nee na lii la ko jëkkër ji wax, jëkkër ji jël caterpillar bi di déjjati. Non, des fois nag loolu quand même c'est un peu trop, loolu xaw na ëpp tamit. Vraiment su ma demee bay yàq loolu pour ñun ñëpp ñu yem ci, ma bokk ak yow rek te Yàlla tax, bu ko defee Yàlla dina fay sa xol. Man jàpp naa ne que loolu moo gën a nekk li nga xamante ne si mooy solution que le fait que tey jii nii yow nga jël ay caterpillar yàq li nga xamante ne si defoon nga ko, te kenn du la ko remboursé, kenn du la ko def dara. Bàyyi ko ak Yàlla rek. Man jàpp naa ne que suñu borom denc na beneen yàpp bu nga xamante ne si du keccax. Tey jii nag wàllum justice, comme demuñu woon ci notaire, demuñu woon ci avocat, demuñu woon police, fenn fenn signé, te jamono ji litige foncier yi bari na, mooy coowal suuf yi bari na torop torop torop, surtout nag le fait que suuf yi nga xamante ne si ni nag baaxul, fi ñu placé wu baaxul. Démb rek bi ma duggee police centrale, loolu laa dégg nit ñi di ko expliquer. Commissaire bi na leen waaw, suuf yi nga xamante ne si ni tey jii nii baaxul, légalul pour ñu jaay leen ko, dafa bari ci réew mi. Def leen très attention ci le fait que diw naan la kaay ma jaay la ko, da nga koy fay par tranche, wala waaw fay bu gaaw nga koy fay, wala dugg na fii génn na fii. Nee na mu terrain bi yomb rek mu fëkk say bët nga jug daw, te ba ngay dem nee na amoo autorisation de xaw ma nuñ koy waxee noonu. Am na ay papiers yu bare bari yu ne ci suuf yoo xamante ne si tey jii dañ la ko war a jox. Te même bala nga tabax sax da nga war a am autorisation de construire. Loolu noonu yëpp mu ngi koy expliquer. Mu ni leen def leen très attention, ñëw ngeen fii ma expliquer leen wax ji, ngeen dëgër bopp, parce que kooku leen jaay te ne daf leen ni ñëw leen ñu négocier. Fi mu dool nii muñalante moo ci am, man mënatuma ci dara, aw ma ci pexe, maa toog dégg ko muy expliquer. Kon nañu def très attention ci li nga xamante ni si nag mooy coowal litige foncier yi bari na ci réew mi, arnaque yi bari na ci. Mais tamit bokk ak nit ndey ak baay dëgg la, yéen a bokk ndey ak baay. Bu doon nit bu normal tey jii, bu doon moo tabax këram sax du la génne, mais nit ñu normal lu ñi dafa bari, n'est-ce pas? Nit ñi nga xamante ne si da ngay bokk ak ñoom ba pare mu mel ni bokk ak ñoom dara, wala nga bokk ak ñoom ba pare te duñ la yéene dara. Du ñëpp nag, macha Allah, mbokk ndey koy jur, mais am na ci ñu doy waar ñoo xamante ne si tey jii jaruñoo wóolu. Bu ko defee tey jii lan ngay def buñ la nee tabaxal ci terrain jàmbur? Non seulement da nga war a bañ, terrain moo gën a yomb tabax, jëndal terrain nga moomal ko sa bopp, sa titre foncier mu nekk ci sa tur boo ko mënee. Boo ko mënul, bul engagé wu di jël li nga xamante ne si mooy tabaxu jàmbur nga di ko tabax ba mu yegg. Tey ji ñu xëy génnee la, mënoo koo caterpillar, mënoo koo tas, mënoo ko yóbbu ci yoon, parce que amul fu ngeen toogoon daal di ko fay signé. Mbokk yi rek ñoo ci mën a wax, te ñaawoo dong lañ ci def, ñii ànd ak kii, ñii ànd ak kii, loolu kese moo ci mën a am. Mais moom tey jii mënoon na rafetal ñëw dëkk fa ak ñaari soxnaam, waaye nag kër goo xam ne ñaari néeg moo fa am, ñaari néeg kese nga fa def, mu indi ñaari soxna ak njaboot gu sew ga mu am ba pare, yow nga bëgg faa toog ak sa soxna ak say njaboot, ala kulli haal day mitti. Waaye nag mënoon naa yëkkati ca kaw jëm faa tabax nu mu dugalee ñi nga xamante ne si tey ji ñooy ay njabootam, te yow mi du la lor. Mais nag je pense que ni leçon la bu baax a baax, bu ko defee nit ñi nga xamante ne si ñoo ci nekk rek dinañu ko bàyyi xel bu baax a baax, nit ñi nga xamante ne si ñu ngi ci réew mi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, vraiment kontaan naa ci yéen. Ah, démb gis naa seen i souhait d'anniversaire, macha Allah, yéen ñëpp seen message yi bari na, seen post yi neex na vraiment ci xol. Maa ngi koy kontaane bu baax a baax, di ko rafetlu, di leen ziar bu baax a baax. Thiat Ndiaye soirée, ziar naa la bu weex a weex, macha Allah, di la kontaane bu baax a baax. Mbu Babi Batou moom sama chéri la, maa ngi koy ziar bu wér a weex, macha Allah, kontaane la bu baax a baax. Abibatou Wiski maa ngi koy ziar. Aliou Lay moom it ziar naa ko bu baax a baax, moom wayal na ma lu neex, macha Allah. Nabiyana Fatou Pouy moom it ziar naa ko. Talla Meng, Papa Ndiouga, macha Allah, démb ñu dul woon commentaire sax dañoo dugg commentaire di souhaiter happy birthday, aw ma seen fay, macha Allah. Ousmane Diallo, Abdou Razak Seck, Revue la ñu bokk ñooñu. Nday Fay moom it ziar naa ko, Mame Diarra Rasoul ziar naa ko, Umu Thiaw Ñaaña Sène, Ndey Ami Bousso ziar naa ko, macha Allah. Nabou Anne namm naa la bu baax a baax aussi. Kër Basine Ousmane Baro depuis Espagne moom it ziar naa ko bu wér. Njéeme Sène Makokot, merci beaucoup. Lay Moussa Saliou Leena Thiaw, Aminata Simbaw kenn du moom, moom tamit macha Allah ci man. Sofia Gakou, Fama Chita, Ousmane Baro, Pape Modou, Abi Doucouré, Astou Fall sama tooma, Nabou Anne Genis Koli, Aminata Ousseynou Wade, macha Allah. Ku lim di nga jum tey moom, su ma limee rek dinaa jum parce que macha Allah seen commentaire yi bari na trop. Fatoumata Congaan Yéli Fall sama xarit, ziar naa ko bu baax a baax. Yéen ñëpp rek ziar naa leen leen caw ñi nga xamante ne si yéen wàcc seen commentaire di ma souhaiter joyeux anniversaire, kontaan naa ci bu baax a baax, macha Allah. Di leen ziar bu wér a wér, di leen béggee, di ziar Kana ak Debbo, ñoom ñoo doon assuré technique bi. Ziar la DG Seylatir bu baax a baax. Ñu joxante dig daje ba suba incha Allah rabi ci neen actualité Kawtef. Waa ji nag li mu wax lu jaram lu mat a bàyyi xel la, lu war a nit, lu nit war a mën a jàngi leçon la. Kon nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. Lu ñuy tabax rek na doon loo xamante ne si ñun ñoo ko moom, wala ñu teg ko fu leex naññ fu nga xamante ne si su may génn tey ji dinañ ma rembourser. Ay ca bind leen ma ci commentaire li nga xamante ne si xalaat ngeen ko ci, wala expérience bu nga xamante ne si ni tey ji am ngeen ko ci rek. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, mbokki internet yi. Ñu joxante dig daje ba suba incha Allah rabbi ci neen actualité Kawtef. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.